Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara ji, maa ngi leen nuyu, maa ngi leen ziar. Seen mbokk moom caatu daara ji moo leen gànnal si tey. Waaw, ci daara Taha. Waaw kay. Waaw, fii nag moom ki ma fi njëkk a indi mooy sëñ Gueye. Waaw, Mamadou Gueye. Yàlla ko Yàlla yërëm te ak mboolem jullit. Maa ngi sàkku ci ñaan képp ku koy déglu di déglu tam émission bi, mu jàngal ko 10 ixlaas, 100 ixlaas ak 14. Mooy ñaan bi maam Abdou Aziz Dabakh bi mu joxe woon. Waaw, basmala, waaw, 114. Waaw, ak ñoom Ndeye Khady Sow ak waa ñoom ñëpp, waa ñi fi jóge yëpp, ñoom waa ñoom Moussa Nguer, waa ñoom Idrissa Wade, waa ñoom Mamadou Gueye, ñoom Baye Mahfouz Sow, Baye Mbaye Ndiaye, waaw, ak yeneen paa yëpp, waaw, ñuy yëg ak ñuy yëgul yëpp, ak mboolem jullit daal. Yàlla dooleel ñu itam, doole ñu gudd fan ak wér, dooleel tamit suñu mbokk jullit yi nekk tam Palestine. Yàlla dooleel leen ñëpp tamit, ñu jàngal leen itam lépp lu ñu mën ci wàllu ñaan pour Yàlla doole leen doole, incha Allah. Ma ñëw tamit di leen am lu ma baaxee fii tamit ci daara ji, mooy ki képp ku am doomam bañ doom ji mooy, képp ku am doomam bañ doom ji mooy, bu la neexee aaye bii moom nga koy bindal. Mus naa ko joxe nag, mais dama cee defoon piège. Fii laa ko yemale woon, am ñu muy imité la ñu yemale ko fii. Xam nga damay joxe leen, am ñu ko imité nangam nangam nangam, te bu ñu taxawee dañ may clash. Loolu moo tax ma defoon fii piège. Lii la, mais lii donc bokkatu ci, mi ngi nii, da nga koy eggalee nii. Lii mooy eggale bi, mi ngi nii. Waaw, bàyyi ma souligner ko, mi ngi nii. Waaw, mi ngi nii. Da ngay eggale aaya bi ba fii. Waaw, wa Mariama ibnata Imran allazi ahsanat le farjaha ba ila le axiri aaya ba mina xaadini li xaanitina. Waaw, taqrib la nekk. Waaw, léegi lii képp ku ko bind, képp ku ko bind jox ko sa njaboot mu naan ba mina xaanitina, mina xaanitina, xaanitina. Képp ku ko bind indi juróom-ñaar yoon, mooy sept fois, mi ngi nii. Képp ku ko bind juróom-ñaar yoon, bu la neexee tamit trois fois aussi, jox ko sa njaboot mu naan, incha Allah. Bu nekkoon dafay moy, jigéen wala góor buy moy, góor ak jigéen ñoom ñaar ñëppay moy. Donc boo ko joxee ku jigéen, war nga ko jox tamit ku góor. Waaw, nit ñëpp jub. Même boo ko defoon ci château d'eau, képp ku ci naan, incha Allah dina jub. Même i tamit boo ko boolee, joxewoon naa ci ay léegi soro yi egg léegi siraatal mustaqim yi bépp xola joxe woon naa ci lu mat juróom benn wala juróom-ñaar, mais ëpp na ko itam. Dama faa defoon encore piège. Lépp lu am léegi siraatal mustaqim nekk ci alxuraan rek, loolu yëpp la. Def naa ci piège, am ñu ma topp di wax non, dañ koo doon, dañ koo doon seen ma ne leen dama leen nax, mais lépp lépp a ngi nii. Lépp lu am léegi siraatal mustaqim nii. Waaw, lépp lépp mu ngeen ko bind, bu leen neexee ngeen boole ko. Yaa xam kuy tox, yaa xam kuy naan, yaa xam ku dëng, yaa xam kuy agressé, incha Allah bépp mbooloo boo ko jox wala bépp njaboot boo ko jox, bu nekkee du la déggal, bu nekkee dafa dëgër bopp, bu nekkee kuy moy la, bu nekkee kuy mandi la, bu nekkee kuy jaay boppam itam, incha Allah boo koy defal ci kattanu Yàlla ak mbaaxam dina ko bàyyi. Lii tamit ma dikkaat ci Papa Ansu léegi Faati bi dëkk Bunkiling moo ma ko jàngal. Mooy ñetti paa yooyu ma leen doon wax, ñii ñi ngi Casamance en 1951, fekk ñi ngi Nigéria di jàng foofu xam-xam. Ñaari paa yi gaañu nañ. Kenn ki pa Bakar Fate, mi ngi dëkk Kandiaye, moo doon ñaanal le François Mitterrand men France. Am na téere bu mu doon takk fii, le François. Boo ko tapé moom ci internet di nga gis turam ak jaar-jaaram ak ba Kafu léegi ñabali. Waaw, ñu ak papa Ansou Fati nag moo ma jàngal lii. Pa yëpp jàngal nañ ma, macha Allah. Ñi jiitu maa ngi leen di ñaanal, maa ngi leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla yërëm ak mboolem jullit bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey tam doomam bi tamit bi tudd Cheikh Moussa Fati nee na bépp émission bu ñu fiy def moom mi ngi koy déglu. Waaw, mi ngi France, nee na émission yëpp mi ngi koy déglu.
Yi nekk ci académie Asna.
Waaw, ñoom ñëpp waa Casamance, te ñoom ñëpp ak may déglu encore, ñoom ñëpp a ngi France. Papa moom ma jàngal lii. Waaw, léegi moom nee na moom grand marabout la sax, mais dafay nëbbutu. Nee na léegi ibaadu la léegi. Waaw, bii tamit bii nii, xam nga nit ñu bëri tamit gënul nit ñi dem encore ci gaal yi, mais tamit képp kuy dugg ci moyen de transport, yaa xam oto la, yaa xam bateau la, yaa xam avion la, lépp luy moyen de transport daal, incha Allah boo ci dugg, boo ci jàngee li inna lazina le farada alayka al qur'ana la raaduka ila maadin, incha Allah doo mës a accidenté ci loolu. Incha Allah di nga dem, di nga egg ci jàmm, incha Allah. Am na boo xam tam benn major Diallo bi nekk fii ci daara ji moo ma ko jàngal. Nee na bépp moyen de transport bépp booy dugg nga bind foofu benn waaw, benn waaw. Nee na nekk na armée ba léegi ba libéré, musul def choc. Benn waaw nii mooy neuf neuf nii. Waaw, fi ngay toog mën ngaa dem ba dellu si, incha Allah doo def benn accident, incha Allah. Waaw, mooy major Diallo bi ñëw fii dëkk fii zone B la dëkk. Waaw, moo ma jàngal lii. Moytu leen militaires yi. Militaires yi maa ngi ak ñoom ci Casamance, mais majeure partie ay borom xam-xam la, parce que ci àll bi lañ dëkk. Waaw, ay borom yi xam-xam lañu, macha Allah. Bii tamit waxul jaa al xaqu wa zahaqal baatilu innal baatila kaana zahuqa. Fu mu fekk liggéey daf koy dindi. Mais bi bu la neexee benn yoon bii moom nga koy bind, bu la neexee benn, bu la neexee trois, bu la neexee sept. Mais lu muy àndal 33 feuilles ngeer. Mais ngeer bi boo ko wittee nii, boo ko wittee da nga koy sànni nii sa ginnaaw nii. Waaw, yuy daanu nii da ngay seet yu këppu, waaw, yu dëpp moom ngay for or yu dippeeku nga bàyyi ko. Bu nekkee yu dippeeku da nga ciy ot wàllu ibbeeku, yooyu ngay jël. Bu nekkee da nga ciy jël, da nga ciy ot wax wàllu dindi liggéey wa dindi cat. Ngeer mën naa dindi liggéey, mën naa ibbi, mën naa faj, mën naa aar. Mais
Kon yu dëpp yi ngay jël wala?
Ah waaw, mais non, benn aaya, benn aaya bëri na, bëri na lu ma àndal, mais maanaam dama cee wax moom la, mais turu Yàlla bu nekk ànd naa garab. Waaw, yu dëpp yi bu la neexee après nga bind bi benn yoon, après nga boole koog bi 33 feuilles, 33 feuilles.
Su fekkee ñu dëpp yi nag pour leneen la, pour aaru la.
Waaw, bu nekkee yu dëpp yi mooy pour protection la. Waaw, dindi liggéey boo xam ni tamit.
Dëpp bi mooy lan? Mooy bi nga xam ne dafa xaw a weex wala bi gën a foncé?
Waaw, mooy bu may yoroon fii feuille comme fii mooy interne. Fii mooy externe.
Waaw.
Waaw, externe bi nii. Waaw, mooy bu dëppoo nii. Waaw, boobu moom nit ku la liggéey incha Allah dina dellu ci moom. Mais nag da nga koy boole ak juróom-ñaari xeeru dënnu. Waaw, mooy xeeru dënnu yi, mooy xeer yu dëgër yu ñuul yi. Waaw, loolu moom dina ci dox. Mais liggéey nit sax moo wóorul. Li ma ci jàngale sànq mooy liggéey nit wóorul, parce que Wax naa leen ko fii, ma ne bu dee Casamance am na ñoo xamante ni boo leen tooñee mbala nga sàcc leen, mbala nga sàcc leen, wala nga tooñ daal, wala jël, ou bien sax nga for, wóorul. Parce que am na benn waay kooku waa Dakar la, dafa jóge fi, moom gëmul loolu, am ku yor jakartaam, après kalpem wadd, mu daal di koy for, daal di koy nëbb, après di lekk. Mais ba tey mi ngi foofu léegi, léegi bopp bi tourné na. Dëkk boobu kenn du fa for. Am na dëkk yu bëri, mais bu nekkee léegi sama mère bi tamit, Yàlla na ko Yàlla yërëm, nee na def na 17 pays en Afrique. Nee na côté Niger, côté Nigéria, côté Congo, nee na foofu am na ñoo xam ni dañuy def piège, dañuy jël xaalis bu bëri, ay millions, daal di koy baax bàyyi ci mbedd bi. Nee na xaalis boobu, yow ku ko for dafay jékki-jékki disparaître. Non, loolu sacrifice la. Moo tax for c'est trop dangereux. Bu nekkee sax da ngaa fekk leneen, balaa nga ko for, jëlal bant, jëlal bant, après nga pousse ko nii ba pare, ni place ba mu nekk, nga bañ koo laal ak loxo, nga jël nii bant daal di koy pousse, ndax waa doo ko jël. Ndax bala nga dëgg ko nii ak nii lé bu dee xaalis, am na ñoo xam sax bu ñu leen nuyu, am na lu ñuy raxasoo, bu ñu leen nuyoo dañuy fekk boobu yàq nañ la. Yàq rek nit. Man ñaar yëpp am naa ko, am na loo xam ne. Kay daara ji man ngeen laa fi.
Voilà, merci waay. Am takkal.